Li wér te wóor te leer, président Poutine woo na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dig ko mu gane si ko. Te itam Caaroy 44 sunu mag ña, bis bu nu leen taxawalee Ousmane Sonko, ñoom bind ci li nu bëgg a bind ci ni mu demee ci nettali ko, jàpp na ni président Macron dina jóge Paris ñëw ci réew mi. Ku jàpp ni rupture amul, barke Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoo ci réew mi. Li sensé bari na, li soppi ko bari na, li yaakaarlu ci réew mi bari na. Te ngeen bàyyi xel ni mboq mi lu am solo la ci réew mi, te mën na fay ñore ci réew mi, te nit ñi maîtriser nañ ab liggéeyam, du lu jafe. Yàlla na suñu borom barkeelal suñu dund te defal ñooy tawféex. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, seen yéene nit ñi xam nañu ko. Li nu bëgg mooy yéen ñi yor wàllu ministère yi, lépp lu ngeen di def nanu ko xam noonu, wax ko ñi nga xamante ne bi ñoo ci mënatul a jote, ndax danoo wax ba convaincre ay nit ci parti bi. Il faut nuy wax itam li ngeen liggéey ba loolee ñoom itam ñu tax ñu toog ci parti bi. Li lépp lu ngeen di def nanu ko yëg, di ko wax nit ñi, di ko gis, xam ne lii état baa ngi ci. Defu leen leen ngir puukarew, waaye fi ne nii jamono ji gem bi ci boppam moo ko laaj. Ma ni président Poutine woor na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye min doon wax naan bu ñu demee ci ñoom Joe Biden, ndekete Diomaye mooy sunu Joe Biden, mooy sunu Poutine, ci ndigalu Seydina Ousmane Sonko mi nu ko joxoñ ne ànd leen ak moom, mu dal sunum xel te doynu te nu am ci moom yaakaar ju wér. Yàlla ko Yàlla mottali seen ànd bi, yàlla na sax. Ñetteel bi mooy jiwu pombiteer wi, ña ngi koy séddale nootoo. État bi def na ci ay milliards pour man ko séddale askan wi. Ñëw na ci ndigalul président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ndigalu ministre Seydina Ousmane Sonko mu sellim, ci ministre bi yor wàllu mbay Mabouba Diagne, ci taxawaay bi mu ci am ci bëgg mu développé Sénégalais gis seen bopp ci mbay mi, gis seen bopp ci sàmm bi. Nelawatul guddi, nelawatul bëccëg, mu def ci ay yitte. Mabouba, mention spéciale, sa taxawaay gis nañu ko. Bépp ministère ku ci ne lan la dénk, def ci yitte la nga ca man nga def ko. Te lépp lu mu ci doon, nun ñi nekk ci terrain bi te nekk leen ci terrain bi, nañu ko yëg di ko wax Sénégalais yi. Yéen a ngi liggéey te yéen a ngi ci jub, jubal, jubanti. Ñun nag ñu ngi suñu wàccaay di préparer, incha Allahu rabbi, campagne soble bi. Yal na Yàlla defal ñu barke ci réew mi te téyel nu réew mi, aaral nu suñu njiit yi ban bañ am benn gàllankoor, bañ am benn jafe-jafe. Ku ci ne mission bi la jox suñu borom mottali ko, mu jig nu jig Sénégalais ci barke Seydina Muhammad. Jàmm dana am ndax danoo yéenante jàmm, ñun ñi ànd te bokk parti bi. Ñi ci des nag ñoom la neex, ñoo xam nu leen neex nan ko doxe. Waaye li wér te wóor mooy réew mi dina dox. Li wér mooy réew mi dina am jàmm. Li wér te wóor mooy rupture bii nu fi gis day yokk waaye dootu arrière, ndax ñi ko yor fulla ak fayda, ngor moo nekk ñoom, ak dignité ak bëgg a suqali réew mi. Pombiteer ba ñëw na ko, camion yi départ na port, ña nga nootoo di ko séddale baykat yi. Na ngeen ko xamee noonu, mooy acte de boo xamante ne bi pour baykat yi mën a jot seen semence su pombiteer, ña nga ca. Yàlla na ci Yàlla def barke, ñu bay ko muy mbay mu nangu, am ci barke, am ci sutura. Ku ci ne la nga am nga bañ ko fajoo te jariñoo ko yàgg say bokk. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm akuk dal, mën na ko.